Bu dee lëndamaayu bàmmeel, dees na ko yaatal, leeral ko ba mel ni jantub diggu njolloor, doo xam ni ci biir bàmmeel nga nekk. Bu dee ni tàngaayu safara, dees na la melal ni mbott mu wadd ci déeg daanu ci géej, diggante bi du fi yëg aw mar. Su dee ni ragalu njaboot la, ku sant Mbàkke diisu ko fekk muy sonn ba ñaqam di sotti ko ca du jëriñu. Ku dégg ndigal li muy digle, man Sëñ Tuubaa du jaar foofu. Maam Mor Anta Sali ni ko li ma bëggit mooy su ma fi jógee ñu denc ma deqali. Sëñ bi ni ko maa koy def. Yépp sëriñ bi def na ko. Doora wëlbatiku nag dellu si toog ca ëtt ba, junj boppam ni amarani rabbi an usarriha bi annani malja'un wa malaasun wa himan wa mafsan, fa man arada an naja fi kiltay daarayni falyalus biya. Daa di wax ni saa borom digal na ma, nee na naa yëkkati sama loxo wax ca kaw ni maay muccukaay bi nga xam ni ku wéeru ci man àdduna ak àllaaxira du daanu àdduna, du daanu àllaaxira. Saa borom xamal na ma, nee naa wax loolu. Daal di yëkkati kàddu googu, yëngu-yëngu tàmbalee am, buuri àdduna yi tàmbali koo fiire, nasaraan yi tàmbali koo fiire, mu tàmbalee yëngutu, tàmbalee yëngal. Ana lu Sëñ Tuubaa jëkk a def? Li ñoo tudde al ilmu, te moo di xam-xam. Moo tax ku woyofal xam ci yoon wi dafa fekk xamul ndigalul Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa ku fonkoon xam-xam la, te bëgg ko, te bëggit nit ñi am ko. Mu dal di tàmbalee liggéey téere bu ñuy tuddee Tasawudu Sixaar. Liggéey ko ba mu yegg, mu liggéey téere bu ñuy tuddee Jazbatu Sixaar. Liggéey ko ba mu yegg, mu liggéey téere bu ñuy tuddee Tasawudu Subaan. Liggéey ko ba mu yegg, mu liggéey téere bu ñuy tuddee Jawharu Nafis. Liggéey ko ba mu yegg, liggéey téere bu ñuy tuddee Muwaahibul Xudduus. Liggéey ko ba mu yegg, liggéey téere bu ñuy tuddee Masaalikul Jinaan. Yii yëpp, Masaalikul Jinaan di wax ci xam-xamu tasawuf. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa nga cay wax ni na ngeen moytu wax ju bari ju jëmul ci Yàlla, na ngeen moytu lekk gu bari te du ngeen ko jaamoo Yàlla, na ngeen moytu wut alal ju bari ba fàtte jaamu Yàlla, na ngeen moytu nelaw yu bari ba mu fàtteloo leen Yàlla. Bari nelaw, bari wax ju jëmul ci Yàlla, topp wut alal ba fàtte jaamu Yàlla, yooyu yëpp Sëñ Tuubaa daf ko daan tere. Boo demee ci Tasawudu Sixaar, ku bëgg a baax nan lay mel? Sëñ Tuubaa naan: yaa ayuha sixaaru laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaqilu, fastaqilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa, wala simu man laa yasaalu aabida li rabbihi ila hudaahu xaida. Mu ni yéen ñu tudd ay ndaw, sixaar mooy jamu saxiir. Mu ni yéen ndaw ñi ngeen xam ni bëgg ngeen a baax, bu leen am benn yitte ci àdduna lu dul sàkkoo jub ak wut xam-xam. Mu ni fu ngeen toll na ngeen di moytu jataay bu njariñ dul jóge. Bu Sëñ Tuubaa tuddee njariñ rek mooy loo xam ne lislaam a ko jur. Mu ni na ngeen fexe ba nangoo jàng tey mën a tari la ngeen di jàng. Mu ni kuy dund ci àdduna mun laa ñàkk àndandoo. Bu ngeen di wut àndandoo, tànn leen koo xëy liggéeyam mooy jaamu Yàlla. Wala simu man laa yasaalu abida li rabbihi, boole ci nag ilaahu daahu xaida. Manes naa boole jaamu Yàlla te doo mën a jubal. Des na mën a jaamu Yàlla ba noppi doo mën a jubal. Sëriñ bi ni na nga tànn ku mën a jaamu Yàlla ba noppi mën a jubal. Biñ koy laaj boroom xam-xam yi, dañu ne mu ngi mel ni sondeel ak lampe courant. Lampe courant mën naa leeral waaye mënut a jafal leneen.
Sondeel nag mën naa leeral ci biirum néeg, nga indi beneen mu taal ko, mu leeral beneen néeg. Moo tax nit mën na jaamu Yàlla te du mën a jubal, waaye nag mën a leer ba noppi mën a leeralaat, loolu moo yombut. Mu ne kon na ngeen tànn kuy jaamu Yàlla ba noppi mën a wombati jëme ci yoonu Yàlla wa. Ñi nga xam ni romb nañu ak ndaw te nekkoon ci leneen, ni ko nun dee Mbàkke danoo nekkan ci leneen bay mag. Loolee nag nu bëgg koo jéggulu, bëgg a xam luy sunu mbir. Sëriñ bi ni nekk leen ma daaneel ci gone yi, wax ni wa fa kullu man baadara waxta sixari ilal huda staraha waxtal kibari. Lépp ndaw, bépp ndaw boo xam ni fexe ngaa xam la la war ba mu la war a gut, bis boo demee ba mu war la day yomb ci yow. Waaye loo toog ba mu war la nga door koy jàng, fokk mu metti ci yow. Ñu ni ko nun nag luy sunu mbir? Mu ni mag ñi: wa man tadaaraka allasi qad faata min allaga wa amara al awxaata bi tawbati nasuuhi wal iqbaali ila al ilahi faasa bil kamaali. Mu ni wa man tadaaraka, koo xam ne dabaatal nga, allasi la nga xam ne xat faata rëccoon na la, min allaxaa te nga jàllale woon ko ci ay caaxaan, nga dabaatal ko ci amaral awxaat, waxtu Yàlla dese nga dundal ko ci julli juróom ak naafila ak jëf lu baax ak sori lu bon. Sëriñ Tuubaa nee na jooju waaye faasa bil kamaal, nee na bu dee dana am texe gu mel ni ndaw lu mësta mooy Yàlla. Waxal boppam nag ni haakum nasihati lakum fa tarbahu dunya wa uxra maa qawmin aflahu. Mu ni lii ma leen laa biire, jàpp leen ko, su ngeen ci jàppee di ngeen texe àdduna, te bu yowmal xiyaamee ña dekki jëm àjjana yéenay ànd insha Allahu taala. Sëñ Tuubaa liggéey tasawudu sixaar, jàngal ci ndaw ñi lii. Lii nag gépp gone goo xam ni bëgg nga sa àdduna baax, bëgg sa alaaxira baax, faw nga jaar ci ndigalul Sëriñ Tuubaa lii. Mu jóge ca liggéey Mawaahibul Quddus, lépp wéetal Yàlla rek la, lépp nu ñuy jaamoo Yàlla, nu ñu koy wéetale muy kenn, naka lañ koy jébbale, lépp doon ay jaam ci moom. Moo tax mu tudde ko Mawaahibul Quddus. Ci biir téere boobu ci la waxe ni ndax Sëriñ Tuubaa lu mu masaa wax rek Yàllaa ko ko sant. Sëriñ Tuubaa mësuta wax lu ko yonent bi waxul wala Yàlla subhaanahu wa taala wax ko ko. Mësula bind ci bànneexu bakkanam mukk. Ndax dafa wax ci Masaalikul Jinaan yi lu waay mën a jàng te ragal Yàlla lalu ko, moo ko dalul baasin ñooyam. Inna allasi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun. Waa ji bu ragalut Yàlla, lu téere yi bari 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 bari, moo ko dalagul baasin ñooyam kepp. Kon ñu xam ni Sëñ Tuubaa lu mu wax ragal Yàllaa ko lal mu door ko wax. Mu wax moom sëriñ bi ci Mawaahibul Quddus, ba mu koy bind ba ci digg ba, mu wax ni sun borom nee na ko takkal naa la garaat bu ma mës a takkal kenn gannaaw yonent yi, te garaat boobu ma la takkal, ku mu neex ànd ak yow ca kaw, ku mu naqari mu suufe, te kenn dootu ko mën a koweel ci daraje Njool Màkka sallallahu alayhi wa sallam. Ci lay wax naan wa in yasuuka maa xadara laahu samad fala tasaalu saaxaramin wa nakat. Ni ma Yàlla melal, ku mu naqari nga suufe te dootoo kowe, ku mu neex nga ànd ak man ca kaw te dootoo suufe abadan. Kon mu defaraat téere yooyu di wax ci sariya ba mu yegg. Gépp kër gu woote jëmi ci diine, mu di turuqu tijaan, tariqatu tijaaniya wa tariqatul qadiriya wa zasali yëpp, benn bu ci nekk Sëñ Tuubaa jaar ci. La mu ci jublu woon mooy bañ ñu naan ko boo xaman la ca kër diw, ndab lu ñu dëj tudde ko ndabal lislaam, Sëñ Tuubaa tibb na ca ba xam la mu saf. Doora wëlbati ko taxawal boppam nag ni haasa awaanul insiraafi lil maraam wa waccu rabbi garadi bilan siraam. Yow sunu borom, maa ngi lay xamal ni li ma boot bari na, xajatuma ci gannaaw ak kenn. Damaa bëgg ñu daggal ma sama dëkk bopp, tegal ma sama ndabul bopp, ma woo sama njabootu bopp ñu sukk. Damaa bëgg bu ñu lekkee nañu suur, bu ñu amati soxla ci xaaraan kër keneen. Sun borom ni ko loolu alxuraan a koy joxe, kon bàyyil wird yépp te jël alxuraan def ko wird. Mu jël alxuraan topp ko di ko def nu ko kenn mësta def, ba yàgg mu naan jaaltu kitaaballahi wirdi wa abtaga bi tartilihi ma situ isaara li abba. Nekk ak alxuraan ci noonu, nekk ak alxuraan ci noonu.
Nekk ak alxuraan ci noonu fu mu masaa toll nag, moom sëriñ bi mu ngi ñaan Yàlla wéetal ko ba li mu yéene liggéeyal Njool Màkka mu mën ko koo liggéeyal. Fu mu masaa toll rek ma ngay def loolu. Ba keroog ko suñ borom digalee nag ni ko li nga doon ñaan lépp am na, ndax fii ci dëkk bii, ci jàkka ji ci Daarul Xudduus, foofu la duggee xalwatu. Ba mu duggee xalwatu mu jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aynan nag la, du ruya, du manaam, du xiyaal, du dara, aynu bil ayn la, moo ko waxal boppam. Moo wax ni bi muy liggéey téere bi mu tudde Sulamul Wusul, ca la wax ni genn salaatu gu Njool Màkka nëbboon ñépp, wan ma ko man Sëñ Tuubaa. Kere ba mu jullee salaatu googu rek laa jàkkaarloog jëmmi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci lay wax naan salaatan turini huna wajhahu, noo ko gise ayyaanan li yasfiya xalbil jarih. Kon ayyaanan la ko gis, jëmm ak jëmm. Nee na keroog ba ma ko gisee nag, góom bi nekkan ci sama xol wér na keroog. Ayyaanan nee na yasfiya keroog xalbiya aljarih. Aljarih mooy góom, al isfaa di yasfiya boobu mooy tekki wér. Ñu ni ko ban góom moo nekkan ci sa xol? Mu ni dégg gi ma doon dégg Njool Makka ak gént gi ma ko doon gént te gisuma jëmmam ba xam nu mu mel. Keroog ba ma jàkkaarloog moom ci Daaru Xuddoos la góom boobu wér, ma jàkkaarloog Njool Makka xam melokaanam biir ak biti. Sëriñ bi jóge fii ci dëkk bi, sanc Mbakke Bari gee. Ba ko sëriñ bi sancee, borom xam-xam yi nee nañu dellu si waatul Tuubaa gii lu dul nijaayam ja ñuy tudde Ahmadou Bousso, bokk ak Maam Jaara ndeeg baay. Kero ba mu nelawee ñu wax ko sëriñ bi ni ko nelaw na, mu ñëw jaale si ko, jógewaat fi dellu Mbàkke Bari. Borom xam-xam yi nee nañu Sëriñ Tuubaa taxawaatul ci dëkk bi ak tànkam lu dul bañ ko jëlee Njaareem andi ko ci dëkk bi. Lépp rek ngir jaamu Yàlla ak liggéeyal Njool Makka. Ndax Yàlla da koo nattoo woon dëkk bii la gën a bëgg, Yàlla nattoo ko munu fee nekk. Yàlla mooy nattoo noonu ab jaam. Wax nañu ni bi mu jógee Jolof, ñëw na bay romb dëkk bi, bëgg fee jàdd ngir namm ko. Sun borom ni ko bu sa tànk tegoo ci dëkk bi ma xàcc li ma waxante woon ak yow. Mu ni wëlbét woon ko gannaaw, jël kaalaam muur ci ay bëtam, tefesu daal di romb dem Daaru Salaam. Loolu yépp di nattu. Waaye nag fa amma isa mabtalaahu rabbuhu fa akramahu, Yàlla nee na lu toll ni li ma la nattu, lu toll noonu laa lay terale. Sëriñ bi nekk ci loolu ba taxawal yoon wi. Ba mu taxawalee yoon wi dafa wax ni sama yoon ba fépp fu ngeen dégg ku baax dem leen siyaare ji ko. Bu leen liggéey loolu liggéey leen ko, bu leen laajee jox leen ko bu ngeen amee. Ñu ni ko kaw kon saw yoon fiirut? Mu ni man sama yoon fiirut. Dal di ne xam ngeen luy waral fiir? Ñu ni ko déedéet. Mu ni gis loo xemmem ci geneen kër te amul sa kër. Te man Sëñ Tuubaa mën na maa waat ni ndab li ma dëj taalibe murit yi duñ ko sukk ci geneen kër ba di ko xemmem, duñ ma bàyyi abadan. Mu daal di dugg nag ci matu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy dugg ci tagg wi, booba taggkat yi ñi ci ëpp gën cee siiw mooy Hasan, mooy Muhammadul Busayri, mooy Abdullah ibnu Rawahata. Busayri ci ñu mujj ñi la. Booba ñooñu ñoo gën a siiw ci taggkat yi. Te gis ngeen ni Hasan mas nay tagg yonent bi ba yonent bi di lox, ba Jibril wàcc ci wetu yonent bi ni ko inna Allaha yu'ayyidu Hasan bi ruhil quds. Yàlla nee na xamul bég nga am déet de, waaye moom Yàlla bég na de ci li la Hasan di wax yow Muhammadu Rasulullah. Booba ñoo fi gën a siiw. Sëñ bi bi mu liggéeyee te sariya ba mu yegg nag, mu dugg ci tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ni taggkat yépp ñu ngi tàmbalee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum 570 bi mu ganee jamono, bi yonent Yàlla Isaa ganee jamono ba am 500 at ak 70 at, 570 yonent Yàlla Muhammad gane jamono. Taggkat yépp foofu la ñu tàmbalee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Góorgóorlu nañ di ko tagg, fu mu jaar ñu wax ko, lu mu def ñu wax ko, ba ci atum 632 at, muy 632, ci mois de juin, juróom-ñaari fan ya yonent bi génn jamono. Taggkat yépp foofu la seen mbind yem, ñoom ñëpp foofu lañ yem. 570 lañ ko tàmbalee xam, 632 mois de juin ci juróom-ñaari fan ya lañ ko noppee xam.
Bi Serigne Touba ñëwee tàmbali koo tagg, dani ñi ko xam 570 biñ ko xamee yàggut. Ñu ni ko yow kan nga ko xam? Mu ni man bi may xam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, booba Yàlla bindagul maam Aadama alayhi salaatu wa salaam. Ñu ni ko foo ko teg? Mu ni la anta allasi utiita xitman nubuwatan, booba wa aadamu baynal maa'i wa tiini yan jëli. La anta yow njol Makka allasi yaa di koo xam ni utiita joxes na la xitman bu yàgg-yàgg nubuwatan sag yonent, booba wa aadamu maam aadama mii ñu ni mooy abul basar baynal maa'i wa tiini yan jëli, mu ngi leer xet ci diggante ndox ak ban, amagul jëmm, amagul yàpp, amagul yax, amagul ruu, fekk na nga tudd Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Naan ko yow Muhammad, bu la nit ñi di tëkkaleeg Isa, wala ñu lay tëkkaleeg Muusa, wala ñu lay tëkkaleeg Nuux, wala Idrissa ak ñooñu, bu mu la naqari. Ñi koy def dañoo xamut ni bu dul woon ak yow Muusa du foor, bu dul woon ak yow Isa du foor, bu dul woon ak yow Daawuda du foor. Ñu ni ko lu tax? Mu ni la in jaa bil ayaati rusulun taxaddamu, booba fanaalu bika, fanaalu bikal ayaati min si tafadduli. Ñoom ñëpp la leen tax a màgg fa kanam Yàlla mi ngi jóge ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Naan ko te xanaa nit ñey wax, waaye ku ne xam na ni la anta imaamu rusli qad jaa annahum talaaxawka fil isra'i wal kullu xad salla. Ñoom ñëpp mën nañoo waat ni keroog guddi subhaana allasi asra bi abdihi laylan, yonent yëpp Yàlla dekkal na leen ngay seen ilimaan ñu taxaw ci sa ginnaaw. Moo tax Sëñ Tuubaa naan wa saada fihim wa baana anhum wa siina anhum ba'da irtiqaa'i. Toppe noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ne mu wax ko alayhi salaatu wa salaam. Ba ci atum 1895. Booba at moomu ku tudd lislaam rek jaasi tegu ci sa kaw, ku tudd lislaam rek tubaab yi taxaw ci sa kaw, kenn ñu ne tut a wax. Lislaam ni tekk, dara yëngootut, ñëpp maase ni cel, tubaab yi rek di yëngal seen doole bopp ci biir réew mi. Kenn yëngootut, ñu xam ne yëf yi lew na, tubaab yi di yëngal na mu leen neexe, kenn waxatul nag. Ñu toog ba yàgg nag, jëmm ni tëll ci géew bi di bàyyi Seex Saalihu Mbàkke Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. Yëkkati loxoom ba tàllal ko ca kaw ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu. Ñu ni ko lan? Mu ni sunnatahul garra. Ñu ni noo tudd? Mu ni wa inni Ahmadu. Booba danaa jaamu Yàlla ni ma neexe, kenn ñemewu ko. Mu ñëw ni nawaytu sama yéene. Ñu ni waaw. Mu ni mooy yujaddidu, moo di yeesal. Ñu ni waaw. Mu ni lil Mustafa, ñeel la fi njol Màkk andi woon di diine lislaam. Ñu ni ko lu mu doon? Mu ni sunnatahul garra, sunnaam sa nga xam ni ku ko tilimal yaa tilim waaye tilimut. Ñu ni ko noo tudd? Mu ni duma nëbbutu, man maa di Ahmadul Mbàkki yu Xaadimu Rasul, noonu laa tudd. Ñu ni nag loolu du fi amee, mu ni loolu du fi jóg. Ñu ni ko loolu du fi jëme kaw mukk, mu ni dootuma ko yàllu abadan. Xasida ga mu tudde waskuru laha fi ayaamin maadudaat, ba mu ne bërit dugg ko rek la ni wajjahtu kulliya saa xurbin min Allahi xillan wa hibban wa saa sawxin ila Allahi. Allahu akbaru min aqdi wa min amali wa min maqaali fa kulli saara lillahi. Allahu akbaru mimma kuntu atlubuhu wa minhu atlubu kawni abdulillahi. Ndax moom kat lahul wujudu allasi qad saanuhu qidamun ma al baqaa'i wa gayrullahi lillahi. Naa ko yow lahul baraya lahu afaalahum wa lahu maxtaara fi abadin fal amru lillahi. Ndax njool Màkk mii di sa sang bi huwa alkarimu allasi abqi karamatahu wa kawnuhu liya marjuyi ladallahi. Faw si xadan kawnuhu lii sarmadan wa lahu amri ufawwidu bil muxtaari wallahi. Ndax man Sëñ Tuubaa yaddi wa xalbi lahu xillan lahu abadan saa xidmatin li rasulillahi billahi. Boobu mu ne suta wax. Muy dem ba xas dëggee jeex nag, mu tàllal Yàlla loxoom ni ko maa ngi lay ñaan ku dikk Tuubaa na mel ni ku dem Makkatal Mukarram, na am yoolub ku dem Madinatul Munawwara. Da awtukal yawma fi ayaami murtajiyan, ku ko def rek sawwa ba man hajja bayta rasiqillah. Xamu ni loolu manees na ko, ndax Yàlla duut ni Makka rek la ni ku fa ñëw tedd. Maanaam la ñu bëgg Makka mooy jëf ju sell te yiw te baax, fu ko waay defee rek am yool ba. Yomb naa xam.
Bi Yàlla ne dem leen aji, nit ñi daw wuti Kaaba gi di ko bëgg a def ay xiram. Yàlla dafa dellu gannaaw ni waxuma Kaaba ga, dama ni fal yaabudu rabba haasal bayti. Loolu laa wax, fal yaabudu rabba haasal bayti, jaamu leen borom néeg bi laa wax, waaye waxuma néeg bi. Moo tax bi yonent bi ne jàng leen xam-xam te dem Saam ba Siin, na ngeen sàkku xam-xam donte ni da ngeen di dem Saam wala ngeen di dem Siin, na ngeen fa dem ndax jar na ko. Borom xam-xam yépp waaxu wuti Saam ak Siin. Waaye gis nga bi sëñ Touba ñëwee, nga xam ni ku ñu déeyut rek doo xam, ku ñu déey nga xam. Bi sëñ Touba ñëwee daf ni yonent bi da doon passé examen jullit ñi ndax seen ngëm dëgër na wala dëgërut. Bam nee dem leen Saam ak Siin, bu seen ngëm dëgëran dañ ko naan borom Saam ak Siin mooy borom xam-xam te mi ngi fu ne. Sëñ Tuubaa ba mu yoree hadis ba daf ni man de duma dem Saam, duma dem Siin, dama fiy bàyyi Saam ak Siin dem ca borom Saam ak Siin mu jox ma xam-xam bu amul Saam amul Siin. Ñu ni ko foo ko teg? Mu ni tawajjuhi lillasi yu'lil maqaama bila ijalatin min jihati saami wa siin. Ku ne xam na ko, li mu xam amul Saam amul Siin. Kooku ku mu neex nga waat ko. Mu dal di jël ñaari xasdaam yi mu tuddee Nuuniyatu, benn bi tàmbalee ci rum naa, benn bi tàmbalee ci xattaaba. Nuuniya bu njëkk bi daf ne xattaaba xalbi yàlla ma laahu sallama nii. Ñu ni ko ci ñan? Mu ni minal ida wa bi xattin zan bi akramani. Nee na akramani, terale na ma moom Yàlla, bi xatti san bi ci sippil ma ay bàkkaar. Kooku ñi xam balaaxa xam nañu ni dañuy wax ni ku jaboote mbooloo la dal ci seen kaw dafa mel ni ci sa kaw la dal, lay bëgg a dal ci seen kaw dafa mel ni ci sa kaw lay bëgg a dal. Moo tax sëñ bi bi muy wax du jëmmi boppam ji, du jëmmi boppam ji lay waxe Yàlla sippil na ma bàkkaar. Ñi ko yaakaar a tax muy wax, mu ni ñi ma yaakaar te muy dëgg, may digle ñuy def, may tere ñuy bàyyi, Yàlla sippi na seeni bàkkaar te deesatu leen ko sëf abadan. Xattaaba xal bi Yàlla ma laahu sallamani min al ida. Gis nga itam bu sëñ bi ne mucc naa ci ay noon, du nit. Sëñ Tuubaa xamul woon ni nit dina noonu moroomam, xamu ko woon, xamul woon loolu. Wax nañu ni sëñ Tuubaa dafa jàng baatu kiñaan, waaye nee na gëmul woon ni am na. Moom nee na gëmul ni nit dina iñaane moroomam, ndax nee na nit ku gëm ni Yàlla am na war naa xam ne li waa ji am Yàllaa ko ko jox, te nee na war naa xam ne kiñaan du ko dindi. Moo tax gëmul woon ni nit dina iñaane moroomam, da koo jàng rek, waaye nee na gëmu ko woon. Moo tax bu sëriñ bi nee Yàlla musal na ma ci ay noon, du doomu aadama. Sëñ bi gëmul woon ni doomu aadama dana ko noonu, bu ko gëmee it xam na ni buñ ko noonoo mënaluñ ko dara, kon du muslu ci ñoom. Ñamu doon muslu, noon yi muy wax mooy ñeenti noon yi dar doomu aadama. Bu njëkk bi mooy Iblis, ñaareel bi mooy àdduna, ñetteel bi mooy bànneex, ñeenteel bi mooy bakkan. Ñeenti noon yi la sëñ Tuubaa ni moo dar jaamu Yàlla bi fas yéenee jaamu Yàlla, te kenn ku nekk yàqal ko rek la bëgg, te ku ci ne am na doole nag. Waaye bi sëñ bi liggéey taayiya boobu ñu tuddee Amad Suleymaan la wax ni bi ma nee bërit ñoom ñeent ñëpp ñëw nañ ci sama kanam. Nee na àdduna dafa soppeeku nit ku rafet, sol mbubb yu jekk ñëw ni ma damaa bëgg a jébbalu ci yow. Nee na Iblis def noonu ñëw ni ma damaa bëgg a nekk sab taalibe. Nee na bànneex def ko, seytaane def ko. Ñoom ñeent ñëpp ñu bokk àndandoo ñëw ni ma dañoo bëgg a nekk say taalibe ndax xam na ni yaanu doy àdduna ak àllaaxira. Waaye ñooñu ku ci mucc Yàlla la ko wax. Sëñ Tuubaa nee na fa saasa rek Jibril déy ma ni ma kenn ki Iblisa, ki ci des àdduna, ki ci des bànneexa, ki ci des seytaane la. Mu ne laakin alimtu wa ilmi sawfa yanfahu nii bi annaha saatu maynin fil maqalaati. Moo tax ku leen xamul ñu nax la. Am na jaamukatub Yàlla bu mag bu ñu tuddee Naasik, dafa jaamu Yàlla ba Yàlla ci boppam tuddee ko jaamukat bi. Mu xëy benn bis ni Yàlla damaa bëgg nga wan ma Iblis ma rey ko. Yàlla ni ko loo ci jublu? Mu ni li muy yàqal nit ñi dafa bari, te it nag ma di ko seetaan muy yàqal jullit ñi mënuma ko. Yàlla ni ko comme gërëm naa la, tee ngaa dem ak sa ngërëm te bàyyi Iblis ak dooleem, ndax am na doole de. Mu ne won ma ko rek, fexeel ba ni ma nii la mel ma xam ko rek. Yàlla ni ko kon na nga seet mbooloo mu bari mu daje nga dem fa, na nga seet ñaar ñu xaritoo, soo leen di xool ba yàgg ñu xuloo wala ñu mbëkkante rek, boo doxee tuuti ci gannaaw da nga fa fekk ko toog, Iblis a ngooga. Waaj ñëw ci marché bi toog di xool rek, fekk ñaar ñu toog di waxtaan ba tàppante pasoor reetaan ba daanoonte ci seen kaw, ñu jekk ba yàgg rek kurpeñ yi dal.
Mu xam ne seytaane jaar na fa, mu waaxu dox ca gannaaw rek fekk ko toog, mu dal koy jox loxo. Ni ko mbaa tawatoo? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko ndax xàmme nga ma? Kooku ni ko déedéet. Mu ni ko man de xàmme naa la. Mu ni ko maay kan? Mu ni ko yow yaay Iblis. Mu ni ko ah, yow de gañe nga ma, noo def ba xam ma? Mu ni ko ah, yow de xam naa ne moom yow Iblis. Mu ni ko wax dëgg mën a de. Mu ni ko bettuma la. Mu ni ko ci lan? Mu ni ko bettuma la rek. Mu ni ko ci lan nga ma bettut? Mu ni ko ñi ngay yàqal moom laa mënatu la seetaan, danaa dal ci sa kaw ba teg la ci yoon nga bàyyi leen. Mu ne ko xanaa yow sa diine maandu bokku ci? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko yow bu ma dee yàqal aw nit it bokkoo ci. Waa ji ne ko waaye ñi ngay yàqal samay bokk lañu. Li leer daal mooy bettuma la. Waa ji siggi taxaw rek, naasi dugg ko, da ko yanu ba ca kaw dóor ci suuf. Waaye Iblis dafa am doole te bari pexe. Iblis ni ko bàyyi ma, léegi dinaa la gàddul bis bu nekk 30 dërëm. Saa boo xëyee rek làmbal sa ngegenaay, da nga ca fekk 30 dërëm. Booba fanweer kenn mënu koo am. Nga gis ni xaalis a bon, waaye moo baax. Naasik ni ko ah, ndax wax nga dëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko firndeel ko. Mu dal di génne fanweer ci tàng-tàng bi jox ko. Waa ji gëmu ko. Ni ko waaye bis bu nekk dinaa ko. Mu ne ko saa boo xëyee rek làmbal sa ngegenaay, di nga ca fekk fanweer. Mu dal koy bàyyi, dal di jóg dem. Bi mu nelawee ba bët set, moom yàkkamti na bët set. Naka bët set mu làmb loxoom rek fekk ci fanweer. Mu génn denc, toogaat ñaareeli fan làmb fekk fa fanweer, ba ca juróomeeli fan ya ba mu làmbee fekku fa dara. Juróom-benneel ba mu làmbaat fekku fa dara. Mu dal di jóg jël jaasi ji mu yoroon demaat di ko kar. Naka mu dem kar ko, ni ko daal la ma yëkkati woon keroog moo ma yëkkati tey. Mu ne ko lan? Mu ne ko ñi ngay yàqal daal mënuma ko seetaan. Waa ji ni ko nag tey daal moom bañuma ci dara. Bi ko naasik duggaatee da ko yëkkati, yëkkati, mënu ko yëkkati, attanu ko. Mu ni ko cëpp. Bi ko Iblis duggee dafa mel ni aw xob ci moom. Iblis yëkkati ko ba ca ko dóor ci suuf, dal di génne paaka teg ci baat bi di ko bëgg a rendi. Ba yàgg mu ci bopp bi ni ko ah, dama am lu ma jomb waaye kon ma rendi la. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko dese nga 40 at ci kaw suuf, te su ma la rendee dinaa la boom, loolu laa rus waaye kon ma rey la, waaye naa la jéggal rek. Dal koy bàyyi, ndeke da koy nax. Waa ji ni ko waaw, lu tax yow bëkk démb 3 fan doo nga fi dox, ma attan la ba dóor la ci suuf, 3 fan képp dox fi ma songaat la attanu ma la, lu tax loolu? Iblis ni ko bëkk démb bi ngay ñëw da ngaa indi woon fajal Yàlla mer, booba da ngaa indi woon jaamu Yàlla. Tey bi nga indee nag sa intérêt bopp moo ci moom nga ci indi, Yàlla génn ci, looloo tax ma ëpp la doole. Démb bi ngay ñëw mbirum Yàlla la indi woon, tey nag sa mbirum bopp la indi. Moo tax Yàlla génn ci. Ba nga indee mbirum Yàlla nag Yàlla ci jàppoon, moo tax nga man ma. Tey bi nga indee sa mbirum bopp Yàlla génn ci, maa la man fopp. Waa ji génn nag dal di xool ni ah, 40 at dese naa ko ci kaw suuf. Man kat comme ci daara ji laa nekkan, jàng ba bëgg a dee, jóge ci rek bëgg dal di samp kër te jotuma jaar ci yenn yi, naa dem jaar ci yenn yi 20 at, bu ko defee tuubaat 20 at, bu ko defee rek ngërëmal Yàlla moom rahmatullahi wasia. Fu mu dégg ni baara nga fa rek mu dem fa, nekk ci sàngara si, nekk ci li ko neex rek. Nekk waa ji 19 fan la dese. Ba mu demee ba ci fukkeeli fan yeeg juróom-ñeent ca guddi, Iblis romb ko ni ko ndax xàmmi nga ma? Mu ne ko waaw, waaw, yaay sama waaja. Mu ne ko dese woon 40 at, 19 fan nga dese woon, te tey mooy fukkeeli fan yeeg juróom-ñeent. Te da koo nax bàyyi ko ba heure julli yi jeex, julli juróom yépp jeex, nga xam ne bu julli woon tuub xëy na mën nañ ko jéggal, waaye heure julli yi jeex na.